Mais copain.
Waaw.
Mais copain, équipement bi rafet na.
Waaw, merci, merci.
Mais Lirou, lan mooy sa poste yow? Boo nekkoon footballeur tey, lan mooy sa poste?
Dugal.
Attaquant.
Waaw, dugal rek.
Ah, yow bi ngay nekk, mos nga jouer cadet?
Non, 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 non. Mosuma football cadet, waaw.
Mosoo football cadet?
Non, non.
Mosoo football tamit senior?
Fair play, jàmm, fair play rek leen ci jublu.
Mais nan nga gisee initiative bi?
Non, nice, nice. Ndax dañuy woon ni mbëri ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Di wane supporter yi pour di yee leen.
Dëgg la.
Pour ñu xam ne mbëri ñoo bokk ndey ak baay, dañuy liggéey, su jeexee rek jeex na.
Dëgg la.
Voilà, bëgg lii rek war na lay yee. Pour en cas seen mbër suy bëre. Ñu dawal fair play.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax fair play lañ ci jublu.
Mais Lirou, gars yi dañ laa gëj a gis nga takk ngemb nag.
Non, léegi nag.
Loolu il faut nga wax si.
Non, non, loolu du dara. Sama combat léegi mu taxaw, ndax xam nga nag sama combat nag yombatul nag.
Lu tax sa combat yoon sa cachet yi ñoo yéeg, sa cachet moo yéeg.
Ah waa, kas dafa yàgg na.
Ñaata ngay fay ko?
Non, yàgg na, lekkoon na avance jàmbur.
Kan la?
Combat moo gën.
Waaw.
Naa ci bëri.
Waaw.
Far wulli moo dawoon. Waaw, yàquwul ci man.
Yàquwul si yow.
Non, non.
Mais waxuñu la beneen adversaire.
Waaw, non, ñoo ngi koy dox.
Ñu ngi koy dox.
Waaw, nan ma fay rek.
Yokkal la ñuy dox.
Bari na, du ma ko wax.
Doo ko wax. Mais Lirou, taxawal une minute. Ah, nan nga jàngatee ci jubóo Tapha Gueye ak Gris Bordeaux?
Waaw, loolu dafa rafet.
Waaw.
Ñoo bokk ndey ak baay, am na amul solo.
Amul solo.
Waaw, kilifa am la. Am na amul solo.
Dëgg la.
Ñëpp ñoo bokk ndey ak baay.
Ñoo bokk ndey ak baay.
Sport la, day jeex. Oui, day sport la, day jeex.
Ba Balla Diouf, Khadim Ndiaye, di nga leen jubóole?
Waaw, loolu tamit ñoo leen ñaan léegi, am na yoo xam mën naa ñàkk, ndax ñoom ñëpp ñoo bokk ndey Balla.
Dëgg la.
Khadim Ndiaye kilifaam la.
Dëgg la.
C'est Khadim Ndiaye da ngeen koy comprendre. Waaw, da ngeen koy comprendre.
Mais Balla nan lay waajale ko maam ak Boy Niang?
Non, loolu secret la.
Secret.
Secret la.
Mais dañu déggoon ne dafa dem INSEP ñu jékki-jékki gis ko Amadou Bari.
Non, loolu après secret, loolu après secret la.
Ah.
Waaw, secret la après.
Tey mën nañu xam ñaata bii ngay dugal?
Man dinaa dugal moom. Xaw ma nu waaye naa dugal.
Di nga dugal. Di nga dugal.
Waaw, incha Allah.
D'accord, jërëjëf.
Waaw.
Waaw, ma xool numéro bi. Ndeysaan, Lirou Diane numéro 5 ngoog. Lirou Diane numéro 5 ngoog. Eh, Marley ngoog. Marley. Marley soq ngi ñëw de. Marley soq ngi ñëw de. Marley, nuyu naa la.
Fay naa la bu baax.
Na nga def?
Sant bu baax.
Naka forme bi?
Waaw, alhamdulilah.
Naka mole yi?
Waaw, mais gis nga de, yaa ngi gis ni.
Ah, mole yaa ngoog. Tey ban poste ngay joué tey?
Waaw, non, man nag attaquant la.
Attaquant. Xanaa yow Lirou Diane yéen a nekk ci kaw.
Non, Lirou moom bu bëggee attaqué dama koy bàyyi mu dem bu ko Baax mu nekk numéro 9.
Bàyyi ko mu dem. Looy wax soq?
Soq, waaw, mais na waaj rek.
Na waaj rek.
Na waaj rek.
Da ngay Waaw.
Maa ngi waaj ak samay mbokk. Waaw.
Da ngay dal si pooj yi.
Non, moo c'est que moom moo xalaat loolu sax.
Waaw.
Mais man li ma si ay xeetu bëre, si ay ndox bu bëre.
Waaw.
Xaj na moom loolu la gis si man quoi.
Dëgg la.
Mais dara, Yàlla baax na ba ñu àgg si bis bi.
Yàlla baax na.
Loolu problème.
Loolu dëgg la.
Incha Allah.
Merci. Eh, kii c'est Yanda. Yanda, nuyu naa la. Ndeysaan, Yanda ngoog. Yanda, ziar naa la. Naka mu? Tey gis nga ñëw si affaire bi, noo ko gisee?
Waaw, affaire rafetlu quoi, rafetlu, waaw, affaire bu rafet la wax dëgg Yàlla.
Ah.
Ñu koy rafetlu lool wax dëgg Yàlla, muy loo xamante ne day boole daal.
Day boole.
Yàlla Yàlla def ci jàmm te mu gën nekk lu gën a loo xam ne day gën a yokk làmb daal.
Amiin. Amiin, jërëjëf.
Ndamu làmb la daal.
Dëgg la. Merci mon frère. Gaa yaa ngoog. Waa kii du Gabar. Gabar Sina ngoog. Gabar Sina ngoog. Gabar si, ziar naa la. Mais Gabar si tey numéro 5 la wala numéro 3 bi la? Gabar si nga ngoog. Eh, Sa Thiès a ngoog. Mais Sa Thiès. Sa Thiès libéro la wala attaquant? Sa Thiès a ngoog. Eumeu Sène Junior. Alioune Seye 2. Sa Thiès, nuyu naa la. Mais Sa Thiès, tey ñaata bii nga war a dugal?
Tey war nañu dugal 3 buts maximum.
Ah.
Waaw, mu fekkee ne 2 mi-temps 4 mu tas.
2 mi-temps 4 tas.
4 la leen war a dóor quoi.
Ah.
Parce que retour am na quoi te bëgg ñu yeb.
Dëgg la. Mais Sa Thiès, dafa am information buy daw depuis démb ne yoog Balla Gaye yéen a ngi INSEP, tey ñu jékki ji gis leen Guédiawaye, nu mu demee noonu?
Ko faux information la.
Ah, fausse information la. Mbaa du da ngeen da amee code, da ngeen ko def code?
Non, du loolu, demuñ, ñu ngi fi toog.
Ah, d'accord. Sama gars yaa ngoog. Gakou 2. Gakou 2, ziar naa la. Mais Gakou 2, sa équipement bi nice na de.
Waaw, noonu la, merci.
Ah, ban poste ngay joué tey? 25, numéro 25 bi. Champion, ziar naa la. Mais forme bi rafet na, forme bi rafet na.
Nice, nice, nice.
Ba bii dina si topp.
Waaw, tey bii ci topp.
Bii si topp. Sama gars yaa ngoog.
Kon Yàlla sa jàmm yàgg ak ku mën di doon nag, ak ku mën di doon Guédiawaye laa wax.
Alioune Seye 2.
Waxuma ndax kenn ku mën di doon.
C'est le grand champion.
Alioune Seye 2, ziar naa la. Naka mu nag? Ça va bien. Alioune Seye 2, gars yi ngi wax sa combat ak Tyson 2, loo si wax?
Waaw, maa ngi fi pour ñëpp de.
Yow Tyson 2 neex na.
Non, déggoo la, maag Tyson 2 ak maag keneen ak keneen yëpp combat la.
Yëpp combat la.
Waaw, lépp combat la.
Gris 2, gars yi ngi koy wax tamit.
Waaye déggoo la, maa ngi pour ñëpp.
Yaa ngi fi pour ñëpp.
Ku promoteur yi démarré.
Ah.
Su dee bi rek ci kàttanu Yàlla ñu bëre. Amul problème boobu.
Ba ñuy génnee la suñu xel daal.
Dëgg la.
Mama Fall mais